Dalal Serigne Salif Seck.
Dal leen ak jàmm. Loi de finance 2023 daanaka moo nekk fépp ci yéenekaay yi nu xëyandool. L'Observateur ca la bokk. Journal Futurs Médias bi ne démb ca conseil des ministres lan ko voté ba njiitu réew mi di président Macky Sall tënk ko ci 6400 milliards ci xaalisu CFA, nekk koppar gu takku, tax L'Observateur duppee ko budget solution. Journal L'Info ne 2023 bi kay président Macky Sall dafa yéegal baar bi, 6400 milliards ci xaalisu CFA la teg ci taabal ji, ne li ko waral moo di gaaw andi saafara, rawatina dunduk askan wi ci lépp lu yitteel réew mi ne jafe-jafe, rawatina dunduk askan wi. Vox Populi ne at mi itam ci la nar a tàmbalee exploité hydrocarbures yi GTA ak Sangomar, waral it ba njiitu réew mi di président Macky Sall yéegal niveau bi. Le Quotidien ne combat bi mu waxoon ne gouvernement bi mu samp yees moom lay def, manees na noo wax ne budget bi mu def ni ki démb ca conseil des ministres moo nar a nekk munition yi. L'As Quotidien 2023 bi kay président Macky Sall année sociale la ko bëgg a def, ñépp gis ci seen bopp. Journal Le Mandat ne démb ca conseil des ministres lan tënkee 6400 milliards ci xaalisu CFA ngir 2023 bi. Lii Quotidien ne koppar gi solution di saafara dund gu metti gi bokk na ci li ko tax a jóg, waaye te askan wi gis ci seen bopp. Askan woowee tey ci alxames ji la seeni doom di jàngi ndax école ubbi na. Le Témoin ne école bi ubbi na tey, waaye jàng tey moom mënta nekk. Journal bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war ko gëm moo di ne benn rek boo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët moo di ne école yu bëri ndongo yi buñ fa demee tey ndox yu taa moo leen fa nar a teeru. Surtout Quotidien année scolaire 2022 2023 bi kay njiitu réew mi di président Macky Sall bëggu ci coow, ba tax waxal na boppam plan bi mu ci bëgg. Le Soleil national la mu ca bëgg bokk na ci ñu respecté quantum horaire bi, di maanaam waxtu yi nga xam si ndongo yi dañ ko war a jàng. Njiitu réew mi di président Macky Sall nee na na lépp mat bu ca xat damm. Walf Quotidien liy dëgg moo di école bi ubbi na tey, waaye dafa yamook école yi ci boppam sëngeem ndax bëri jafe-jafe. Jafe-jafe itam bëri na lool ci yenn tali yi nekk ci réewum Sénégal, tax ba L'Observateur xëy def ci gëstu bu yaatu ba becc ko ci xëtam. Journal U15 angle corniche bi nataalu pour tali boo xam ne si dafa dok boole ci taa ak i ndox moom la fesal ci xëtam, leeral itam la ko waral ak waa Ageroute lan ca joxe nay leeral. Li leer te wóor moo di parti socialiste di PS ñoo ngi ciy jafe-jafe. Le Vrai journal ca président Léopold Sédar Senghor jaar ci président Abdou Diouf ba ci président Ousmane Tanor Dieng mi mujjee yor parti bi, mën na noo wax ni PS na mu ko lijjantee woon ba dégg daal yi nekk ci bopp réewum Sénégal noonee la nekk tey ci ay jafe-jafe. Aminata Mbengue Ndiaye mi jiite parti bi jamono ji dafa am ñu nekk ci biir parti bi ñoo xam ni li nu jógtee moo di jële ko fa. Serigne Mbaye Thiam ca la bokk. Les Échos ne moom Serigne Mbaye Thiam ak doxalinam ak ni mu bëgg a déjjatee Aminata Mbengue Ndiaye ci bopp parti socialiste, bëri na ñu nekk ci biir PS ñoo xam ni ŋàññi nañ ko ci. Journal bi boole ci di leeral yeneen ñeenti mbër yoo xam ne si taxaw nañ temm ngir jiite parti socialiste di PS. PDS itam ñoo ngi ci ay jafe-jafe. Su aane parti démocratique sénégalais di PDS, ñoom moom seen jafe-jafe moo di ànd ci boppam moo leen jigul, ndax nag journal bi nee na waxtaan wi ñu fa soobu woon ak njiitu réew mi di président Macky Sall, waxtaan woowee demul dikkul. Seen digganteeg Idrissa Seck moom daanaka mën nañ ko méngaleeg safara ak caas. Seenug lëkkaloo ak Yewwi Askan Wi, askan wépp xam na ni loolee jeex na ba noppi. Li jeexagul kay moo di coow la am ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Bés bi le jour xëy di càmbar lan fa mën a yóbbu te mu mën a bloqué njiitu réew mi di président Macky Sall. Tribune yéen kaay ne moom président Macky Sall compal gi muy def ay farandom bàyyeegu ko, ndax naka démb ca conseil des ministres rek am nañu ci jot seen wàll, am na itam ñoo xam ne dañ leen a tëbal. Ku tëpp dal ciw xal dese na la weneenu tëbin. Libération yéen kaay ne El Senior moomu dootul tëpp. Journal bi ne El Senior mooy waa ji jiite woon GP yi jóge ci réewum Maroc tey ñëw ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi ne ndeke GP yooyee kees yeen cay def boo ca dajje El Senior xaaj ba dorok la ca def.